Le 8, avant le 8, après le 8, kenn ku ne gis na ne bi ko président Ousmane Sonko waxee rek avant le 8 bi rek, avant le 8 moom dafa tàmbali polémique bi ci réew mi, coow li lan la fay wax, jar na ko, jëru ko, nit ñi den ñëw, nit ñi duñ ñëw. Bi nee ba jour le 8, ñëpp gis nan loo xam ne kenn mësu ko gis ci àddina. Te ñu bari dañ doon wax ne président Ousmane Sonko nit ñi bàyyi nañ ko. Waaye keroog le 8 nag la nit ñi ñëpp xam ne tey la ko nit ñi gën a jàpp. Loolu jàll na, ñu ne après le 8, pendant le 8, jour le 8 bi, kenn ku ne gis na discours na fa, façon discours yoo xam ne bàyyiwul dara, li ci ginnaawam ak li ci kanamam lépp président Ousmane Sonko wax na ko borom xel yi. Muy lii ñuy dund tey, muy waxoon na ko jour le 8. Moo tax daanaka polémique bi am nii da koo jërul, parce que liñ ci war a jàngat lépp jàng nañ ko ci jour le 8. Ñi nga xam ne nag président Ousmane Sonko junjoon na leen Sénégalais yi, ñoo génn di wane seen jikko pour le moment nii. Mooy ñi nga xam ne président Ousmane Sonko daf leen yóbbu ba ci kanam Sénégalais yi, mu fut leen ban set na leen kii nii la mel. Ñooñu nag fi mu toll nii ñi ngi jëfaru, muy jëfar national bi muy wax. Fi mu toll nii jëfar national moo am. Ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo doon si ñoon fang président Ousmane Sonko pour fas yéene koo sacrifier, mu weer leen bisub la 8. Ñooñu fi mu toll nii li président Ousmane Sonko naan jëfur national moo leen dal. Mooy yi ngay gis nii rek, ah, ban jógee le 8 ba léegi. Gis ngeen ko chaque jour rek wax ci day gën di bari. Day gën di sulleeku, débat yi gën di sulleeku. Chaque jour nit ku ne ak ni ngay génne ak li ngay waxee. Te képp ku ci génn ngir jéem a xeeb Ousmane Sonko, nit ñi dañ lay far xeeb. Muy ñëpp nag, képp ku ci génn te rangé woo ci ginnaaw Ousmane Sonko, soo waxee pare yow sa bopp boo demee sa kër da nga naan man est-ce que jaroon na may dem plateau, parce que sama wax ji dafa gën a firndeel waxi président Ousmane Sonko. Ñi nga xam ne ñoo génn ñëpp, ba ki ci mujj a génn barki démb di jéem a ragal Jomaay ginnaawam, dafa dëggal waxi président Ousmane Sonko ak waxi président, waxi Cheikh Bara, ba pare weddi moom boppam, ba pare taqal Jomaay.
Waaw. Ngeen wax le 8, avant le 8, le 8 et après le 8. Avant le 8 bi am coow bu am, ñu ne premier ministre jël na congé dem toog. Après le 8 bi aussi congé bi am, coow li ba tey di dem, mais ci ginnaaw loolu ñu gis ci benn crise politique wala divergence au sommet de l'État. Lan mooy expliquer loolu?
Maanaam crise amut. Crise moom amut. Ndax ñun li nit ñi def crise, ñun président Ousmane Sonko wax nañ ko jour le 8. Après le 8, dina am luy xew, mooy lii nii.
Mais divergence bi ñu gis ci au sommet de l'État, ñu gis ne président, premier ministre wax na lii, Après président de la République def lii.
Waaw. jaar nii.
Lan mooy expliquer loolu?
Waaw, loolu moom président Ousmane Sonko wax na ko. Ko xam président Ousmane Sonko, xam président Diomaye, yàgg nañoo président Ousmane Sonko ne lii la, Diomaye ne lii. Loolu Ousmane Sonko wax na ko. Ñàkk yàgg nañoo wuute ay xalaat ci parti bi, mais du ci ñoom ñaar dëgg-dëgg dañoo meroo. Lu dëgg. Mën nañ bañ a meroo, mais ñu it sénégalais yi meroo wunoog Diomaye, mais am nañ droit téye seen bopp ci Diomaye. Ndax président Ousmane Sonko fi mu toll nit ki rek, fi ko nit ki toll rek, foofu la ko sénégalais yi toll. Nit ki koo bëgg, ku bëgg nit ñi yëkkati la rek, yëkkati la président Ousmane Sonko. Beneen bi ci topp mooy président Ousmane Sonko bokkut ak Diomaye gis-gis. Te loolu ñëpp xam nañ ne ñàkk bokk gis-gis ko Diomaye moo tooñ Ousmane Sonko. Yow ab parti, soo fa nekkee maanaam secrétaire xuma nan, léegi nga xëy xëy na démissionné nga. Léegi membre simple nga ndax président nga de la république nga, démissionné nga, membre simple nga. Waay waay waay, ab coalition lan nga ci amee xalaat? Membre simple. Ñi nga xam ne ñoo am xalaat ci coalition ba mooy leader ya, leaderu Pastef, leaderu misaal, leaderu ku mel ne Cheikh Tidiane Dièye, ku mel ne Ousmane Sonko, ku mel ne Mimi Touré, ku mel ne kii Aïda Mbodj. Ñooñu ay leader lañ yoo xam ne dañu ñëw ne nañ leen def coalition. Ñoom ñoo waxtaane teg seen coalition. Diomaye ngi ci kaso bi. Yow nga génn ci kaso bi, ñu def la président, nga xëy da ngay changé maanaam tête bi nga xam ne moo jiite coalition bi. Yow ban sañ-sañ nga am ci loolu?
Lan nga jàpp ne moo waral mu jël décision di changer?
Ay pexe Ay pexe ci la ne rek.
Yan pexe?
Pexe yi pour ñam naa nguur gi neex na, du ma fi jógee, damay dem élection 2029. Te xam na ne tant que defut loolu, élection 2029 du xaaja dem. Diomaye wur sax taxaw di jéem a bëgg dara. Xam nga, jéem a bëgg dara rek man doy nag mën a tooñ ci Diomaye. Jéem a bëgg dara rek doy nag mën a tooñ. Moo tax mu xam ne Pastef duñ ko porté yóbbu ko 2019, 2029. Mu ne naa ci xëpp kaan yi, jéem a yëngal, jéem a ba xam dinaa jéem a am dara. Mu dajale ñoo xam ne ñoo koy conseillé, ñoo xam ne démb ak bërki démb ay ennemis lañu woon. Ñoom ay ennemis Ousmane Sonko lañ. Moo tax ñu daw tafu ca Jomaay. Jomaay fi mu noonu day recruter ennemi Ousmane Sonko yi, ñoo koy jey na ko 2029 war nga mën a am dara. Parce que dégg nga sax conseil bi génn bërki démb ne La xewoon xewi na. Joxañ nit rek la nga bëgg nga am ko ca moom, nee na loolu amatul. Kon dèjà ñoom li ñu ko gëmal mooy Ousmane Sonko du moo la fi teg, mais mënu la fee tegaat. Dëggalal sa bopp dem 2029. Te xam na ne bu fekkoon maanaam li ñu waxante woon ak moom ba tax ñu def ko président de la République, su ca basé bu ca saxee du dem élection 2029. Ousmane Sonko mooy nekk candidat, dafa bëgg a nekk candidat, moo tax muy def yii muy def. Mais ñun xam nañ loolu.
Problème am, Sénégalais naan problème am na. Ñu woo bureau politique bu Pastef palais waxtaan. Bi ñu waxtaanee, bureau politique bi def benn communiqué boo xamante ni peut-être mën naa ne am na ci responsable yoo xam ne bokk nañ Pastef, ànduñu ci communiqué bi, dañ ko ñaawlu. Cheikh Bara Ndiaye génn def ay révélation. Lan la bëgg a wax par rapport ak communiqué bi am différence lool ak li Cheikh Bara Ndiaye wax?
Cheikh Bara moom li mu bëgg a wax, wax na ko. Bi mu génnee layaam layaamiwut, dafa ne tipp ca digg ba. Bureau politique ba mer. Am ay soi-disant yu génn di ko tontu. Te bañ ko tontu ba pare, Sénégalais yi dañoo xottewaat seen i wax, sànni na leen li Cheikh Bara Ndiaye wax ay dëgg. Cheikh Bara Ndiaye ba mu dalee wax ba léegi amul kenn ku génn weddi ko. Mën ngaa génn di ko classe nag ngir dëgg gi mu la wax, waaye mënoo weddi. Ndax gis nga ñoom bureau politique Pastef, bu fekkee dañoo jël seen décision ne dañuy dem waxtaan ak Jomaay, bu ñu demee waxtaan ak Jomaay, bu ñu génnee nañu wax leen Jomaay wax. Du dëgg? Parce que bureau Pastef, bureau politique Pastef nga wax. Kon am nañu ne ci seen ginnaaw ba bureau mu am. Léegi boo ñu ngi ci base bi, boo ñëwee loo leen di wax? Alhamdulilah, alhamdulilah, lu muy tekki ak cant la rek. Nit moom bu amee lu ko metti day sant, bu amee lu ko neex day sant. Kon ñun xeeb nañ loolu. Xeeb ñu alhamdulilah ji de, liñ teg suñ loxo lañ xeeb. Ñoom dañuy jéem a nelawal. Te koo képp koo dégg maan Jomaay ak Sonko juboo nañ miir kii nii, xamal ne kooku Jomaay la faral. Ndax xam na ne bis bu président Ousmane Sonko taxawee ne comme position bii ñu taxaw ñun ci Jomaay, mooy Jomaay du génnate ba nit na ko nii ci àddina tàllal ko loxo. Barke rasulullahi. Moo tax Ousmane Sonko ngi wormaal Jomaay ba léegi pour mu desee dignité ci réew mi tuuti. Waaye nag gis nga yoon yu mu jël nii, bis bu ko wàccut ba président Ousmane Sonko taxaw fàcc ne sama diggante ak Jomaay afaga, boobaa ngay xam liñ lay wax.
Kàddu Cheikh Bara Ndiaye bu dee dëgg.
Dëgg la, bu ne dëgg, dëgg la.
Lan mooy expliquer premier ministre di wéy di ànd ak président Diomaye?
Premier ministre ànd ak Jomaay dafa wax ne man Sénégal lay liggéey, liggéeyalu ma Jomaay. Xanaa déggu leen li mu wax? Moom Sénégal lay liggéeyal, liggéeyalul Jomaay. Waaw, léegi nag xuloo, maanaam ñàkk déggoog Jomaay ci ay wax, ay kàddu yu jëm ci parti bi ak i nu mu ko mën a waxee sax, ay coalition. Waru mën a tee mu liggéeyal réew mi. Ndax président Ousmane Sonko moo woote defar réew mi ba tànn candidat teg ko fi. Bu candidat am soppeekoo, moom du soppeeku. Moo waral poste bii mu nekk mu assuré ay muy assuré ay responsabilités, di continuer di liggéeyal réew mi. Mais bu fekkoon dafa xuloog Jomaay ba téye boppam sax, waru tee mu continuer di liggéeyal réew mi, parce que liggéeyal réew mi lañ ko sant. Du dëgg? Mais kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye wax ba mu dalee wax ba léegi kenn weddiw ko. Ana passeport diplomate bi mu waxoon ci femme bi, journaliste bi Maïmouna Ndour Faye? Génn na weddi ko, génn weddi ko. Ba mu génne ay saaga la ci teg ne day porte plainte. Ana plainte ba? Ana mu lu tal ne président de la République Diomaye Faye, Ousmane Cheikh Bara Ndiaye daa dugg ci seen vie privée, xamal sénégalais yi li nar lépp. Ñu génn wax ko ci plateau Seneweb barki démb ñoom. Ba ne boo gisee marchand ambulant yi di ñu leen di déguerpir ak université bi, étudiants yi di grève, moom foofu la sukkandiku ba ne nit ñi bàyyi nañ Sonko. Kon loolu waa palais ba ñoo ko nasoon pour ambulant maan yi mere Sonko, pour waa université élèves yi, étudiants yi mere Ousmane Sonko. Kon loolu palais ba lañ ko nase woon. Bu sukkandikoo ci porte nu mu ko mën a waxee sax, xaw ma porte-parole de gouvernement la, xaw ma.
Porte-parole.
Non, du Chef de cabinet gouvernement.
chef cabinet. Chef de cabinet.
Chef de cabinet gouvernement président. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom.
Abdoulaye Baro.
Abdoulaye Baro, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, loolu la bëgg a wax sénégalais yi. Daa bëgg a wax ne ñun ñoo tegoon ay pexe pour ambulant maan yi mere Sonko, ñoo teg ay pexe pour université bi mere Sonko. Loolu na ko ambulant maan yëpp xam, na ko élèves yëpp xam. Du dëgg? Li am ba des mooy Jomaay lim Jomaay mi ñu xamoon démb ak barke démb bokkut ak mi ñu xam tey. Ñun nag dañoo màgg, dootul ay xale, nekkatun ba Ousmane Sonko naan ñu bàyyi leen diw. Dañ naan la jàkk xam ne mun ñu ànd yow, ñu bàyyi la des ak président Ousmane Sonko. Li may faral di wax sénégalais yëpp rek, Jomaay Sonko ko tànn, ñun tànn ko. Ñun Sonko lañ tànn ba léegi, ñu ngi ci tànn suñu tànn ñun. Sonko nag mën naa am déception ci tànnam, waaye ñun suñu tànn lañ nekk fii ba 2029.
Mais tant que yéen a ngi soutenir Sonko, yéen a ngi soutenir président de la République.
Non, bokkuñ.
Ndax président de la République day soxla buy génn nit ñi taxaw di ko féliciter, naan ko président ak di ko taf di wax ci moom lu baax. Fi mu toll nii amul kenn kuy génn di wax ci Diomaye lu baax. Kenn du ko def.
Ñu gis premier ministre def ay révélation wala président parti Pastef def ay révélation jëmale ko ci yenn ay rapport yoo xamante ni épinglé na ay nit ku ci mel ni Aminata Touré, waaye itam yenn ci ay surfacturation yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci ministère bi, mu def ci ay révélation.
Waaw.
Cheikh Bara Ndiaye génn daan ne président Diomaye nee na Abdourahmane Diouf deful dara, Mimi dossier bi dañ koo kii. Lan mooy expliquer loolu?
Waaw, xam nga li koy expliquer mooy lam ñu digoon ne day yoroog baleem di bale, bi mu ñëwee daa teg bale gi, parce que ne bale gi jubluwu ci, da cee jubloo na bale kulunaa yi, mais fi mu doon da cee jubloo bale patriote yi ak baleem sens contraire bi la. Ba tax na ñuy sàkk ci moom na delloo ji bale gi ba 2029. Léegi yow bu fekkee dañoo épinglé ab rapport, dafa épinglé Mimi Touré, nga ne rapport bi commandité la, président bi fi nekkoon moo ko commandé. Kon lañ moo ñuy firndeel na ñun rapport bi tee Farba Ngom, président bi commandé ko? Lan mooy firndeel rapport bi tee Tahirou Sarr, comment état bi commandité ko? Lan moo ñuy firndeel rapport bi tee Moustapha Diop, état bi commandité ko? Wala day xalaat ne ñaar ñii ñi ngi ci moom te am na lu ñu koy jariñ, ñee ñëwaguñ ci moom, amaguñ lu ñu koy jariñ. Dama ne loolu ku ne bëgg a defar baa ku ne jub jubal jubbanti ci nga nekk di wax di am idée boobu rek, ba nga bàyyee jub jubal jubbanti daa yàgg. Te fii làq doom dóor doom du fi am. Dana génne Mimi Touré ak ministre yi nga xam ne yëpp épinglé na leen ci nguuram, ñoom ñëpp dina leen jébbal justice. Li président Ousmane Sonko wax, rapport bu ñëw ci bureau dana ko jàllale, même bu doon rakkam. Waaw, nit ku ne la man même bu doon sama rakk bu ñu ko épinglé bu ñëwee naa jàllale dossier am ci justice. Kooku xam nga ne la ngaa war a xam ne kii lii mooy ngëm-ngëmam, nga war ko cee fekk see, waaye waroo ko see mere. Mais Diomaye war naa mën a xam ne Mimi Touré du ku ñu làq, mënu ko sax, da koy jéem nii mënu ko. Ala kulli aali ñun li Sénégalais yi bëgg moom lay def. Moom Diomaye du bëgg-bëggam lay def, parce que loolu taxuñu fal ko.
Mais est-ce que bu ci tegee coom-coom dina mën a réussir?
Non, conco bi ana conco yi Max, ana dossier yi Macky Sall tegoon concom?
Ba tey yooyu ñooy daw.
Waaw, ñooy daw. Diomaye dafiy dëkk, dafiy sax, saxu fi di. Rapport fii ba alaay fii ba 50 ans, 100 ans. Rapport yooyu ñu ngi fi. Mën ngaa rëcc nag fii ak 2029, mais 2029, 2030, c'est na la leer na yow ñii ñoom Farba Ngom di baagante ci justice, noonu la ñuy def ñoom Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré.
Reddition des comptes bi, am nga ci yaakaar?
Waaw, non, bu dee Diomaye moom amatuma ci yaakaar. Diomaye moom ñeen dong la ciblé fi mu toll nii mooy patriote yi, pas ku bokk APR. Ndax boo xoolee ci réseaux sociaux yi sax, ñi bokk APR ñooy défendre Diomaye pour le moment. Xoolal Aliou Sané min jàpp journaliste. Li mu wax tey mi ngi brigade de recherche bu Colobane. Kii lu mu wax fii barke démb, waaye Bougar Diouf. Bougar Diouf li mu wax a gën a garaaw li Aliou Sané wax. 100 000 yoon. Kenn woowu ko. Benn waaye taxaw na ne bu Ousmane Sonko koy defati meeting dama koy dóor balu fital ci bopp.
Effectivement.
Menace de mort premier ministre. Kenn woowu ko. Kii xëy wax journaliste. Nga xam jëli ko. Aliou Sané nag, xam nga fu ñu ko meree? Appel ba mu wane woon ne président Embalo woon na ko. Mooy bi ñu ko coup d'état. Jour boobu laa leen Aliou Sané fan yu néew dina am problème. Pape Sané.
Pape Sané.
Daa leen Pape Sané fan yu néew dina am problème. Parce que lii mu génne neexut président Diomaye, ndax Diomaye ak Embalo ay xarit lañu. Est-ce que xam nga li ma la wax? Bi Embalo di woo Pape Sané boobu ñu ngi ko téye. Pape Sané ne numéro ma ngi nii moo ma woo. Loolu lañ ko meree, pas wax ji.
Dañuy dellusiwaat tuuti ci li nga doon souligner ñeel ñi nga xam ne toujours ñu ngi wax jëmale ko premier ministre. Ñu gis Cheikh Bara Ndiaye keroog wala bërki dem mu def ci ay révélation ci Assemblée nationale ñeel Alioune Sall, ministre de la communication, ne ko wax ji bu la neexoon ba tey dakk na.
Waaw, wax na dëgg.
Ndax jàpp nga ne Alioune Sall loolu ay prérogative am la?
Aliou, waaw. Aliou Sall mën naa fexe fexe ba général nekkul ci compétence am. Mënul nekk, c'est impossible. Aliou Sall mooy commande mooy.